Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Ñoo ngi ci fin naan bureau ba ca Ndar. Bureau ba ca Ndar am na histoire. Fin naan Ndar, fin naan Saint-Louis, fin naan dëkku Mam Kumba Bang, noonu lañ koy waxee. Foofu la nekk nii, fekk fi ku gee saq koo xam dajjeegun paquet bi. Ñu ngi koy wax sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin. Yaasin nag nekk ci alxuraan di waxi suñu borom, mu ne mooy borom. Kon nag dinañ ci loolu dina jaral leeral bu baax a baax borom Yaasin. Lan moo waral mu ne borom Yaasin? Moom nag yàgg nañ bëgg mu feeñ, muy bañ a feeñ, naan fi ma bokk, fi ma bokk. May insister ne ko ku war a jëriñ ak ku war a jëriñe dañoo war a jëriñante, génn jëriñ nit ñi moo gën toog sa kër ñuy wax ba mu wut ñu ma ci jàppale. Ndax ki tax ma xam ko daf na ma kii amul caaxaan, lu mu def da ngay gis te du ku ragal Yàlla la, ku maandu la, du ma caaxaan kat, moo tax du ma la boole caaxaan kat. Bi ñu boolee nag ma topp ci lu yàgg ba léegi tey la ko Yàlla sottal, ñu ngi fii ci Ndar. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal sëriñ, di ko ñaanal Yàlla suñ borom yàggal ko fi te guddal aw fanam te bàyyi ko sagom ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci xeet bi, am ko ci yoon wi, suñ borom kattanal ko te tawfeexal ko. Waaye ni ki noonu la ñuy ñaanalee sëriñ Cheikh Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci biti réew, di ñaan kaddu gi ñuy yëkkati Yàlla na nekk jàmm, Yàlla na nekk njariñ ci ñun ñi nga xam ne ñoo koy yëkkati, waaye Yàlla na nekk njariñ ci yéen ñi nga xam ne yéen a koy diglu. Cheikh, ñi ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir daara ji yëpp. Ba ñu limee dañuy juum, waaye nag mënuñoo nuyu di nuyu suñu ay waajur ñi nga xam ne ñoo ñu doon jox ndigalu ñu mën a toog fii di wax. Tey li ñuy wax it ñoom ñoo ko def ñun, may ñu fi dooleel ñu ba ñemee toog di wax, àdduna di ñu diglu. Kon Cheikh, ñi ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal jàmm.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, jërëjëf waa Ndar, jërëjëf ñiy seetaan Tektal TV bu baax a baax. Jaajëfal tamit Pa Alassane Faye uldu Pak ji di doomu Pa Faye bi def voix yi, Pa Alassane borom RTS su nitu démb bu baax a baax. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, pa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin bu parce que di nga ko soxla ci biir émission bi, defal 78 208 62 26, 78 208 62 26 mooy numéro WhatsApp bi. Ah, beneen bi nga def 76 944 52 22, 76 944 52 22. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin nekk ci Ndar, ku xamul luy Ndar muy Saint-Louis, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam telewul dara te mën na lépp. Fi nga dëkkee ci Ndar nga def fan laati boo ko doon tegtal nit ki?
Waaw, ñun ñu ngi Hydrobase nag, xam naa foofu la daara ji ne.
Hydrobase, waaw.
Hydrobase en face hôtel Oasis.
En face hôtel Oasis.
Waaw, foofu, waaw, foofu lañ féete daal.
Foofu lañ féete.
Foofu lañ féete, waaw.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou Mbacke. Yow gis nañu faj ak ñaan, ku ne ngi ci, lu ne ngi ci. Am na ñoo xam ne que tamit dañ ciy loraate, am na ñoo xam ne dañ ciy jariñaate. Ñu bëgg nga xam yow loo jàng la, loo dond la, lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis. Ba gis na ni daal yàgg nga ci. Ñun nag bëggoon nañ nga feeñ bi ñu waxee sax njàmbaar, mais nga nekk fii di xel ñaar. Ma ne la boo génnee doo mucc ci waxu nit ñi, boo bañee génn doo mucc ci waxu nit ñi, te génn jëriñ junni nit moo gën bañ a génn jëriñ téeméeri nit. Mais fan nga toj boo doon wax yaay kan?
Waaw Cheikh, laaj nga laaj bu am solo, mooy diggante ñaan ak faj. Ni ñaan ak faj dafa nekk loo xam ne ba suñ borom bindee doomu aadama ci la ko booleel ñaan, ci la ko booleel faj. Ndax bul fàtte ne alquran ci jëm boppam moo ñu njëkk a wax wa nunazzilu minal qur'ani maa huwa shifaa'un wa rahma. Kon loolu da ngay déggoo ne saafara nag mën na nekk ci loo xam ne nit ki lu muy ñaan la, mën na nekk loo xam ne lu muy fajoo la. Waaye jëmmi ñaan ci jëmmi boppam dafa nekk loo xam ne ab julit munta dem desal ko ginnaaw. Du caagi ne Yàllaay nangu ñaan rek nit ki ne xaaral ma ñaan, déedéet. Du caagi ne Yàllaay wéral rek xaaral ma faj. Donte Yàllaay wéral, donte Yàllaay nangu ñaan, waaye nit ki li muy ñaan li ci jiitu mooy na ko xam ba noppi.
Donte yàllay faj, waaye nit kiy faj it li muy faj na ko xam ba noppi. Ndax médecin bi du cëb tëb rek ñëw ne ab médecin laa damay faj. Balaa moo nekk, balaa ñu ko jox kenn mu di ko faj, faaw danañ ko nattu ba noppi ci nattuwaay yi ñu ko war a nattee ba xam ne kii war naa mën a faj, ñu bàyyi ko nit ñi muy faj. Ki nga xam ne dafay ñaan it te mu jël ñaan opté ko, nga xam ne daf ko fas yéene def métier, kooku it waru nekk koo xam ne dafa ñaan dafa xew rek mu ne xaaral ma def ko. Déedéet, bu demee ba di ko def, li ci jiitu mooy na ko xam. Bu fekkee ne nag dafa bëgg ñu koy woowee ab ñaankat, ndax ku ne xam ne xam-xam dafa am ci ay fànn yoo xam ne daf caa tënku. Li ci jiitu mooy rawat na xam-xam bi ñu xam-xamu ñaan, ñu gën koo xam ci xam-xamu asraar. Te xam ne bu ñëwee ci xam-xamu asraar, dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu riche la, boo xam ne suñ magi réew yi lu ñu fonk la, lu ñu bàyyi xel la ci seenu dund. Nga xam ne nit ki bu xamee asraar, xamin xam ni mu ko war a xamee dëgg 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 dëgg, saa bu nit ñëwee dana xam wan yoon lay war a mën a jaar ba faj ay aajoom. Ndax xam-xamu asraar, bu fàtte ne Cheikh dafa am ci am ay pàcc yu bari yu mu tënku. Nit ki balaa ngaa war a mën a toog ñaan ci pàcc yooyu, benn bu nekk, même boo mënta maîtriser lépp it, war nga caa maîtriser loo xam ne saa bu nit ñëwee da nga ko ci wan lu mu gis, saa bu nit toogee da nga ko ci wax loo xam ne dana ko mën a dégg, dana ko mën a jariñoo. Kon loolu bokk na ci li tax ñu toog di wax. Xam-xam bi nag li ñuy wax, waxuñu ko it ngir ne gis na wax dafa xew rek ñuy wax, waxuñu ko it gis na wax yomb na rek ñuy wax. Déedéet, dañoo dem ba gis ne ñi warut wax ñi nga wax ci ñi warut wax, bu ñu waxee ñi war a wax noppi, boobaa dañuy daal di am pas de responsabilité. Kon loolu bokk na ci li tax ñu fas yéene, waaw, ñu fas yéene nangoo génn di wax ak jaam ñi. Waaye sax nekkutoon loo xam ne suñu bëgg la woon, wala nekkutoon loo xam ne tey waa lu ñu ndax dañoo bëggoon na yam ci daara ja rek.
Yàgg nañ ci wax kay bëgg mu sotti, mais
Képp koo xam ne Yàlla dogal na it, Yàlla dogal boole ñoo ñun, nga wax ñu sa soxla, luñ ca mën ñu def ko, luñ ca mën ñu bàyyi ko suñ borom. Waaye biñ demee ba gis ne mbooloo mi ñi ngi ñëw, nit ñi ñi ngi woote fu ne, kenn ku nekk di kii, ñu gis ne kon ginnaaw njariñ laa ngi fi te ñin ñi ko yittiwoo, ñu ne kon nañ génn yaatal ko ba nga xam ne ñi ko yittiwoo danañ ci mën a am, danañ ci mën a jot.
Am lu kaw.
Loolu moo waral ñu toog di wax nii. Waaye xam-xam bi nag benn dond nañ ko ci suñu ay waajur, ndax sama waajur mooy Sëriñ Xaasim Mbàkke.
Mooy kan? Sëñ Xaasim Mbàkke.
Sëriñ Xaasim Mbàkke doom la ci Sëriñ Abdul Akram Mbàkke. Sëriñ Abdul Akram Mbàkke doom la ci Sëriñ Xaafiya Mbàkke, mu bokk maam Cheikh Anta Mbàkke nday ak baay.
Macha Allah.
Sëriñ Xaas moomee nga xam ne mooy sama waajur, ku ñuy wax Sëriñ Xaasim Mbàkke moom ngin ngi new, moom moo ko yar, jàngal ko, def ci moom la mu def ci moom. Nga xam ne moom ak Sëriñ Abdul Karim Mbàkke Makaarimal Axlaaq ñoo bokk genn keppaar gu ñu yaroo, ñoo bokk kenn ku leen yar, ñoo bokk kenn ku leen defar, ñoo bokk kenn ku kon def ci ñoom loolu. Kooku mooy sama waajur, di borom xaas, di borom kurus, di borom ijaaba, di nitu Yàlla koo xam ne nekkul ne lim nekk sama waajur tax ma di ko wax, waaye man mi nga xam ne fréquenté naa ko, man mi nga xam ne dund naa ak moom ba bi ma gimbee ba léegi ci keppaar la laa màggee, ci laa yaroo, gis naa ne koo xam ne am na lu suñ borom def ci moom. Loolee suñ borom def ci moom nag moo rogalaan tey ba egsi ci ñun ñii. Ñun ñu ñemee toog di wax ci ndigalam, ñu ñemee toog di wax ci loo xam ne moom moo ñu ko moo am nañ ci ndigal.
Am ngeen ci ndigal daal.
Beneen bi ci tege, biñ ko dondee yemun ci dond gi rek, waaye dañoo dem jàngi ko fañ ko war a jàngee, jàng ko, waaw, jàng ko jàng gu wér, ba nga xam ne saa bu nit ñëwee wax ñu soxlaam, danañ xam ci xam-xam fan la ñuy sukkandiku ba man koo fajal aajo ji nga xam ne moo ko tax a jóg.
Gëstu ji daal. Macha Allah.
Loole bokk na ci li tax ñu toog. Kon daal am na ci loo xam ne sax mëni su ko wax ci ay émission, am na loo xam ne mëni su ko wax ci ay média àdduna di ko dégg. Waaye nag képp koo xam ne ñëw nga toog ak ñun ci lu dul média, dinañ la wax loo xam ne da nga xam ne kii di wax war naa wax, wala di nga xam ne kii génn it war naa mën a génn wax.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. Kon nag yow miy jëflanteeg moom, du question tamit da ngay ñëw Ndar rek fekk ko fi, du question da ngay jógee Europe ñëw Sénégal tamit fekk ko fi. Mën ngeen jëflante ci WhatsApp bi, nga am GP mu jox ko sa bagage, nga am sa mbokk boo wóolu mu jox ko sa bagage, bu dee bëggoo sa mbokk ñëwit nga am nit boo wóolu mu joxal la ko mu wax la ni mu koy utiliser. Ñaan Yàlla nga am ci lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax. Moom na dafa am fu mu taxaw ci saar woo xam ne que ñëpp xam na ne saar bi moom xam nga degré bu kawe bi la nekkal, muy Yaasin. Yaasin wal Quraan hakim, nga xam ne que wax dëgg Yàlla fu ràññeeku la ci alxuraan, boo xam ne que ku ko xam-xam ne mën na lu bari. Léegi nag Yaasin boobu di wax suñu borom, sëriñ si bari fi, ku ne mën a dugg ci Yaasin def loolu neex nga ñëw ne yaay borom Yaasin, loolu foo ko teg? Waaw, borom Yaasin, waaw, foo ko teg?
Waaw, fa ma ko teg, waaw.
Dañ la koo jiñ wala yaa ko jiñ sa bopp?
Waaw, borom Yaasin gi li ko andi Cheikh.
Waaw.
Suñ borom Waaw, suñ borom moo ko def ci man.
Di ba turu topp la.
Yaasin saar la woo xam ne ci biir alquran la nekk. Am lu ci suñ borom njëkk a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déclaré ko. Def déclaration. Waxoon Seydina Ali ni ko allimu awlaadukum Yaasin, ndax fa inna Yaasin rayaanatul janna. Ne ko Seydina Ali mu ne ko labbayka ya rasulillahi, mu ne ko na ngeen jàngal seen doom bi Yaasin, ndax bu ngeen xamoon li suñ borom def ci Yaasin day, ab jullit bu nekk donte mënta mokkal alquran waaye la muy mokkal Yaasin dana ca bokk. Ndax bul fàtte ne lépp luy dund am na ab xol, ndax la koy dundal ab xol la, waaye alquran lay ab xolam di du ko dundal ci biir ak ci biti mooy sortu Yaasin. Sortu Yaasin googee nag li tax ñu koy tuddoo ak képp ku ñu tudd di ko ci boole, nekkul ne loo xam ne dañoo gis ne nit ku nekk ngay wutu tur rek ma ne xaaral ma jël lii tuddoo ko, déedéet. Loolu lu suñ borom def ci ñun la bañ yëg ko. Nit ñi nga xam ne it ñëw nañ ñu fay jaar ak ñoom ñu koy gis. Dama dem ba mënumaa weesoog nit ñëw wax ma soxlam te mënumaa weesoog moom fenn ci alxuraan fu dul Yaasin. Ndax Yaasin dama ko gëstu, tarbiyew ko ba am ci loo xam ne suñ borom defal na ma ko ci may goo xam ne moom mën naa cee teg loxo. Waaw, teg loxo gu wér. Boo xam ne moom Yaasin moom maanaam monde bi daal bu fekkoon ne li ñuy jongante ne man ñeme naa sëmp sama ndënd.
Ñeme nga sant sa ndënd.
Waaw, na ñeme naa sëmp.
Daal Yaasin mën na laa fajal lu ne daal ci ni nga jekkoo siru bi.
Waaw, Yaasin moom Cheikh, ah, am na ci loo xam ne de awma sañ-sañ bu sax di ko wax ci kaw. Waaye daal képp ku Yàlla dogal, képp ku Yàlla dogal nga dégg kàddu gi wala nga gis jëmm ji wala nga ñëw toog ak ñun laaj ñu dara ci Yaasin, danañ la ci wax loo xam ne ba ilaa yawmi diin du deñ. Ndax Yaasin moom ci laay faj aajoy jaam ñi ci zahir ak ci baatin.
Di nga ci duma waate wala?
Waaw, xam nga Cheikh, duma sax ñun loolu du suñu yitte. Waaye nag du ma war kenn, waaye ku ma war di nga ma wàcc.
Dina la wàcc. Dégg naa fa nga waxe, doo war kenn, mais ku la war wàcc la.
Ku ma war wàcc ma daal. Waaw.
Boycott la. Jeex na. Kon daal Yacine, saar bi ngay bind ba mu jeex wala dafa am ay yooyu bind ci biir Yacine wala ba am daal soxla bu la nit wax rek xam nan ngay jaar ci Yacine?
Waaw, soxla bu nit wax, aajo ju ma mën a am ci kaw suuf, aajo ju lu mu rëy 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 rëy, xanaa mu nekk lu suñ borom narut. Waaye nag bu dee lu nar, lu Yàlla nar la, incha allahu taala du ma weesoo ak yow Yaasin. Yaasin danañ ko wérd.
Waaw.
Danañ ko jàng. Danañ ko bind. Danañ ci am ay talsam yoo xam ne talsam Yaasin la. Yoo xam ne bu ñu waxee benn talsam rek daanaka dañuy am 41 Yaasin. Te 41 Yaasin daanaka ëpp na ci aajo.
Macha Allah.
Ndax Yaasin moom Cheikh dinañ ci fal comme ni ma koy waxee ci émission yi. Danañ ci folli. Danañ ci yëkkati nit ba àdduna bépp dégg ko. Danañ ci it dimbali nit koo xam ne da nga nekk ci bërëb bëgg fa am yëkkatiku, danañ jaar ak yow ci Yaasin foo xam ne bis bu ñu fa noppee àdduna bépp danañ la fa dinañ la ci dégg.
Macha Allah.
Bu dee it ki nga xam ne dafa toll ci wàllu am te am jafe ko, kooku it danañ am fu ñu jaar ak moom ci Yaasin foo xam ne buñ fa jaaree waxuma la du ñàkk de, waaye dina am loo xam ne dina ci faj ay soxlaam ba ciy faj soxlay nit ñi.
Ba ci faj soxlay nit ñi. Waaw, dégg ngeen ko kon bu baax a baax a baax. Kon sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, ngeen dégg ko li mu wax ci Yacine. Kon bu ma déggee ñenn ñi taxaw naan sa gaay yi, non non, man yoru may xërëmkat, yoru may njabarkat, ñuy yor alxuraan bu sell, yor dëgg, yor kii laay invité. Nee naa leen man ay caaxaan doxuma ci, te nit boo xam ne que nee na ma baax nga, lu ma man ci maslaa pour jot ci yow nga feeñ dinaa ko jéem bu baax a baax a baax. Bu la junniy sëriñ naxee nag, ki ngay soog a xam moom loo ko wax tooñ ko, ko xamoon fan la jubali fa. Kon dañu ñaan Yàlla rek tegtal leen ba indil leen fu seen njëriñ nekk bu baax a baax a baax a baax. Numéro yaa ngi ci écran bi baax. Sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Mais Yacine bi moom ay càngat yi day gudd wala bu ko nit ki sangoo?
Déedéet. Ça n'est pas ci nit ki rek.
Waaw.
Waaye nag Yaasin moom daraam du yàgg moom.
Daraam du yàgg.
Déedéet, daraam du yàgg.
Kon daal ku doon Sénégal bu doon xëccoo FIFA sax bu jëlee Yacine yi mën na ci nekk.
Waaw, man déggoo li ma la wax Cheikh. Maanaam bun dajale woon ñetti nit. Wala ñoo xam ne xam nañ dara. Ñuy xëccoo dara, man ma ñëw bokk ca ñuy xëccoo. Man du ma weesoo ak ñoom Yaasin te suñ borom dana ko teg sama loxo.
Dina ko teg sa loxo. Macha Allah. Léegi yow Yacine, ban miracle boo doon limal ñaari miracle wala ñett yoo xam ne que moom lii ngay liggéey ci siru Yacine indil na la ko, boo xam ne que moom bett na la te kawe na sa njort, boo ko doon résumé ban ak ban la?
Am na ci loo xam ne awma sañ-sañu
ci tënk, maanaam doo doon xam nan la ko amee ci tënk nga ne benn waaye nangam façon yooyu.
Waaw, xam nga Cheikh, mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga am na ci loo xam ne sax du caagi ne wax gi ñuy wax sax tax ñu koy wax. Waaye Yaasin moom am na ci lu ci suñ borom def, am na lu ma ci suñ borom defal loo xam ne Am na loo xam ne sax boo ko waxee xam nga sénégalais dafa xaw a kii.
Mën nañ bàkkaaru daal.
Waaw, mën nañoo bàkkaaru.
Waaw.
Waaye nit la ko nit am na nit koo xam ne ñëw na ci man. Jékki-jékki la ñuy wax paralysé dikkal ko.
Paralysé.
Jékki-jékki ne tekk mel na lu xaw a palanke. Koo xam ne mënut a wax, mënut a jug fa mu nekk. Ñu dem ba jaaxle, ay mbokkam dem ba jaaxle. Ban ñëwee benn Yaasin laa xam ne laa jàng benn Yaasin. Jàng ko. Def la may def.
Waaw.
Suñ borom ne ko waxal mu wax, ne ko jugal doxi say soxla.
Ah, waxal mu wax.
Waxal mu wax.
La ilaha illa, am na Amérique ku mënul nangul wax de. Am na ko magum jëm am 18 ans waxagul.
Yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, daanaka preuve yi ma ci def bari na bari koo xam ne bu ma toogoon doon bi sama benn taalibe fan yële jàll nekk na aéroport, amoon ay jafe-jafe kayit.
Ak banaat beneen ba doon waaw.
Ba nar koo refoulé. Bi nekk ci aéroport bi ba tubaab bi di wax ban avion lañ ko war a delloo. Mu bi mu jaaxalee noonu, Yàlla suñ borom dogal ñu déggante. Te yooyu jamono fekk na jàppoon na jàpp koo xam ne amu woon sañ-sañu di wuyu wala di wax.
Waaw.
Waaye bi ma woowee jàmbat ma ne ma sëñ bi kat xam naa ne fi mu nekk nii maa ngi nii ci aéroport bi, te it danañ ma refoulé daal, danañ ma andiwaat, te xam naa ne andiwaat gi nekkul lu may gënal, ndax tàggoo naa tey la ma amoon lépp dama ko cee def, te yoon wi rek laa yaakaar, te ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow laa yaakaar, te xalaat naa xalaat ba sonn, gisuma kenn ku ma mën a waxal ku dul yow.
Indiwaat. Ndeysaan.
Man ne nag naa la woo nga bi ma ko waxee ci changé barke Serigne Touba teguma ci une minute, ma ne ko demal dinañ la jox say papier te di nga jàll ci kàttanu Yàlla. Te loolu def gi ma ko doon def teguma ko fenn fu dul ne wér, waaw, yor li ma yor wér gu mu wér ak it xam gu ma ko xam moo tax ma jox ko garantie boobu. Te suñ borom noonu la ma ci defalee ndam ba moom daanaka démb rek déggante nañ, ma ngay sant ak gërëm.
Masa.
Waaw, kon am na ci yoo xam ne sax amuma sañ-sañu di ko wax ndax liggéey bi mooy demee noonu.
Kon daal
Waaye daal Yaasin moom Cheikh sama yëfa.
sa yëfa. Kon ngeen bàyyi koog moom. Ah, sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, bindal ma ko ci écran bi. Borom Yaasin, sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, Yaasin wal Quraanil Hakim. Ah, moom daal wax dëgg Yàlla da nga dégg kii naan borom kurus gi, borom ayatu kursi, borom basmala, borom kii, mais moom borom Yaasin la. Kon nee na ñu bàyyi ko ko daal. Waaw, mu dina leen bàyyi seen mbir, mais bàyyi leen ko mbiram. Kon sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin ci Tektal TV, ngeen abonné, bés furus, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, mais Yaasin kañ nga ma ci fal nag ma yëkkati ko bu baax a baax a baax a baax, maye milliard yomb.
Waaw Cheikh, loolu moom
Waaw,
yomb na suñu borom, yomb na suñu borom, te it yomb na Yaasin lool.
yëkkati ci Tektal TV. Waaw waaw
Yëkkati ko ba àdduna bépp dégg la, di la joobe, di la waxtaane, xéewal gi ñëw.
waaw waaw waaw, xewal gi ñëw tamit. Waaw, ni jariñe di jariñ
Ah Cheikh, loolu moom kenn doyu ma ci ko dul sama waa ji Yaasin.
Yaasin. Waaw, bu ma fàtte kon bàyyi ko xel de, bu ma fàtte bu ma defal ñaanu bépp jullit tamit, ñaanu bépp jullit naa ci bokk, mais ñaanu ber loxo spécial pour.
Xanaa xamoo Yaasin Cheikh dinañ ci ràmm nit.
Waaw.
Nit koo xam ne dem nañ ba amul ci moom yaakaar, ñu suul ko ci biir bàmmeel, buñ ko jàngalee benn Yaasin suñ borom jéggal ko ay bàkkaaram.
Loolu moom siiw na moom. Waaw waaw, loolu moom
Nit koo xam ne dafa nekk ci sukuraat, sukuraat ba yàgg lool, bu ñëwee tiim jàng ko benn, jàngal ko benn Yaasin, suñ borom dana ko seddal.
am tawfeex
Nit koo xam ne dafa feebar ba amul ci boppam yaakaar, buñ ko jàngale Yaasin ci kàttanug Yàlla, feebaram boobee suñ borom dana ko teggil. Wala bu fekkee ne loo xam ne lu ko nar a yóbbu la, feebar ba du ko nekk lu koy sonal, moom ci changé suñ borom dana def li gën ci moom.
mu noppalu benn.
Waaw, dana noppalu benn yoon. Ak bari na lu bari lu ci nekk loo xam ne ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin, ci wàllu dunduk àdduna ak dunduk alaxira. Ndax nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ab jullit bu faatoo wala ci jamono ji nga xam ne mi ngi ci lalub sukuraat, jàng benn Yaasin, suñ borom dogal malakal mawti ñëw def li muy def. Nee na ginnaaw bi muy faatu Yaasin la mujjee jàng. Nee na kooku bis bu faatoo ba yóbbu ko ca armeel di ko waajal, nee na suñ borom dana wàcce 30,000 malaayika yoo xam ne danañ ko wéttali fa mu ne.
Waaw,
Bu ñu koy defar ñu ànd ak moom, bu ñu ko jébbal suñu borom mu ànd ak ñoom. Bis bu mbooloo ma ko doon gunge demee, ñoom 30,000 malaayika yooyu dañu fay des di ko wéttali. Ne jaam boobu xool leen ab gisam ba fa mu yem, fa mu tàmbali ba fa mu yem, ngeen yaatalal ko ko biir bàmmeelam. Te it bu leen fa sax jóge, waaye des leen fa di ko wéttali ci mbégte ak ci teraanga ba bis ba ñuy dekkil jaam ñi. Nee na buñ dekkalee jaam ñi duñ ca yem, waaye suñ borom day wax Yaasin ne ko, day wax malaayika yooyu ne leen ànd leen ak jaam bii, bu leen jaarale sax ñoom bisu penc ba, na ngeen def ak moom direct ca àjjana, te bu ngeen àggee àjjana na ngeen xool ca fam suwaa fa mu bëgg dëkk ca àjjana ya, ngeen dëkk fa ak moom te bu leen tàqale ko moom.
masa
Nga déggee foofu li la ko may ci Alxuraan yaatu na, Saar yi bari na. Waaye nag loolu ci Yaasin dong laa ko gis.
Yaasin nga
Ci Yaasin dong laa ko xamee.
macha Allah.
Am na nag yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ci nekk ci yeneen saar yi. Waaye Yaasin daal lii ma la wax moom mi ngi ci.
Yaasin daal complet.
Mooy danañ ci rammu nit. Lu mën a rammu nit ci àjjana, waxuma la àdduna.
Wax dëgg Yàlla. Kon daal Yaasin daal fonkoon ko todd lu foor la.
Waaw, dama ko fonk te yemale wu ma ko nag dara nag.
Yóbbale ko ak dara.
Waaw, moom mënu ma xëy jant ba jant so te defuma ci ab lim boo xam ne dinaa ci ñaanal sama bopp, ñaanal ci sama ay waajur, ñaanal ci réew mi, ñaanal ci monde entier bépp, ak képp koo xam ne suñ borom dogal na nga ñuy wax sa soxla.
Incha Allah. Macha Allah.
Waaw, man Cheikh, bu ma kenn waxutoon soxla sax, man damay jàpp ne jamono ñu nekk aajo jàmm ji dana faju.
Waaw.
Teguma ko fenn fu dut ni li may def ci Yaasin, wér gu mu wér ak gis gu ma koy gis, damay jàpp ne kenn ku nekk suñ borom dana la ci cëral ab cër boo xam ne da nga ci mën a am sa wàll ba jërul nga may sax woo.
Kon mën a déggee ku nekk bitim réew am problème mu kayit, bu la ko waxee nii, boo duggee ci Yaasin bi rek mu lijjanti ko.
Waa, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax Cheikh, Yaasin li muy lijjanti mbirum àdduna ci gën a tuuti.
Ak ku bëgg a tukki tamit.
Ay këyit, ay wàllu tukki, nit ku bëgg a tukki mënut a fexe ba tukki, nit koo xam dafa tukki bëgg a ñibbisi mënut a fexe ba ñibbisi, ak ku bëgg, ak koo xam da nga tukki ba noppi te mënoo fexe ba am dara, ak koo xam ne da nga nekk ci ay activité ak lu mën a doon, loole fa ñuy jaar ak ci yow Yaasin daanaka sax matuma une heure de temps.
Tukki bëgg a réaliser dara. Une heure de temps. Kon yow bu la neexee rek la ko ci téléphone sax.
Waaw, man naa dégg sa kàddu nga ne ma sëñ bi damaa soxla nangam ak nangam rek, man yow na sa aaju dugg ci sama nopp.
Sans nga yónnee ko dara ak yooyu. Dama soxla ay milliards, ay milliards. Dama soxla ay milliards yu leew tabarkeel. Di jariñu di jariñe. Waaw waaw.
Cheikh, déggoo li ma la wax sànq, maanaam Yaasin li muy maye ay milliards moo ci gën a tuuti.
Déet, dama ne da nga ne na nga dégg sa soxla rek, moo tax ma wax la ko gaaw. Moo tax ma wax la ko de, man kay wax naa la.
Waaw,
Bàyyi ko xel. Ah, dina nekk.
dégg nañ la, dégg nañ la, dégg nañ la.
Waaw, jeex na ko. Waaw, ñu doon ay jàmbaar ci liggéey Serigne Touba, di ay tabaxi jumaa ki jàkka, dimbali way néew gi doole yi. Waaw, di jariñe di jariñe daal. Barke Seexul Xadim. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin. Kon bindal bindal maire fa bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci saal bi mu noppi, kiy dox ci mbedd mu dugg ci biir. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin defal 78, wax ma 77 de, 78 208 62 26, 78 208 208 nag pour ku déggu daaj mën na ko sonal, 2 ak 0 ak 8, 62 6 ak 2 26 2 ak 6, 78 208 208 62 26, numéro am na WhatsApp. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin. Beneen bi 76 944 52 22, 76 944 52 22, sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, nga fekk ko ci Ndar, Saint-Louis, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Yow mi mënul déplacé wu nekk ci région yi, mën na defi pexe ba nga jot say bagage. Yow mi nekk bitim réew, yebal GP wala sa mbokk mu fexe nu mu la ca jotale sa bagage, wax la noo ko utiliser, nga gis ci lu kawe njort bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, gis na ne dëkk bi léegi bari nay problème, bari fitna, jàmm manqué, am na ñoo xam seen alal day yàqu, ñii seen jëmmu man ci yàqu, leen lu ne mën a yàqu daal ba kenn amatul kaaraange. Ku bëgg kaaraange gu wóor nga xam ne que balu fetal ak tul ak jaase fitna daal du mën ci moom dara, loo ko mënal?
Waaw Cheikh, jamono dafa toll foo xam ne wax ji dafa bari, maanaam te nit ñi dañuy wax ne ku mucc mos.
Ku mucc mos.
Mucc nag lii tax nit ki def ko mooy moytu ak muslu.
Moytu ak muslu.
Moytu ak muslu, lépp loo xam ne lu lay andil ay jafe-jafe la ci sa dund, ci sa wàllu am, nga fexe ba moytu ko.
Nga moytu. Macha Allah.
Waaye nag lépp loo xam ne it lu lay andil ay jafe-jafe la ci sa dund, ci biir ak ci biti, ngay fexe bay muslu.
Macha Allah.
Ndax it suñ borom mi ñu wàccele ay muslaaykat, am na leneen lu mu wàcce lu tax mu ñuy muslu. Ndax balaa dafay bàyyi ko ci làmmiñ, day bàyyi ko ci bët, day bàyyi ko ci ay pexe, day bàyyi ko ci kaw, day bàyyi ko ci suuf, day bàyyi ko ci ndeyjoor, day bàyyi ko ci càmmoñ, day bàyyi ko ci kanam, di bàyyi ko ci ginnaaw. Balaa nag fu ne la mën a bawoo. Am na loo xam ne nit mën na la koo def, am na loo xam ne leneen lu dul nit mën na la koo def. Te loolu yëpp li tax nit ki mën cee mucc, bu fekkee ne def nañ ko dara, mooy fexe aar boppam, ñag boppam. Waaye nag ci wàllu kaaraange yooyu nga wax noonu, am nañ ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci loo xam ne sax Cheikh moom daal xam naa ne
Waaw. Ah, da ko bañ wax. Jël engagement bi rax ñuy seetaan Tektal TV, dama bëgg ñuy bëgg. Dafa am ñoon yàgg a mer googu laa bëgg chaque jour ma indi leen solution rek ñu bëgg.
waaw, xam nga xam-xam dafay toll foo xam ne xam-xam dafay toll foo xam ne Cheikh, maanaam wax da dut, maanaam noppi da tut war a tut ci ñi war a wax.
Waaw. Tàngal rek. Waaw. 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 Waaw, parce que ku noppi maanaam ñuy def lu baax ñooy feeñal ñi def lu bon, ñi def lu bon ñooy feeñal ñi def lu baax. Te nee naa la junni sëriñ bu nu la naxee ki ngay soog a xam loo ko wax tooñ ko.
Waaw, kon moo tax foofu laa bëgg a xam.
Gis nga anti missile.
Waaw, anti missile, waaw, missile yi comme maanaam mucc ci Poutine daal.
Xam nga anti missile? Waaw, xam nga anti missile bu ma la ko waxee Cheikh, mooy loo xam ne tey buñ ko sampoon ci satellite bi, bombe du ko romb.
Waaw. Waaw, du ko romb.
Maanaam bombe bu ko jub day tasaaroo.
Waaw, day tasaaroo.
Waxuma la muy egsi de di sonal nit ki nangam nangam de.
Muy egsi. Ah,
Maanaam man li ma lay defal loolu anti missile la.
anti missile, la ilaha illallah. Ah,
Anti missile ba nga xam ne waxuma la sax yow nit ki di jëf de, waaye boo xalaatee ci yow lu ñaaw rek mi ngi tàmbalee am ay jafe-jafe, du ko tal.
waaw, mi ngi tàmbali am jafe-jafe, du ko tal.
Waaw, waxuma la nag aar la ba nga xam ne àdduna moom kenn du man ci yow dara, ci zahir ak ci wàllu baatin.
Kenn du mën ci yow dara.
Waaw, loo mën a nekk.
Ah, loolu ay càngat la wala lan la?
Waaw, loolu ay mbir la, ay mbir la Cheikh.
Ay mbir la. Mais xoo yooyu moom daa mel ne bagage mag la, daa mel ne sawaroo ci wax ci sax de. Loolu daal moom daa mel ne ah mi ngi fi, mi ngi ay mbir la, di nga ñàkk wala nga ñuqi daal, ay mbir la.
Loolu daal mi ngi fi moom Cheikh, mi ngi fi. Waaw, loolu nag ay mbir la. Waaw, ay mbir la, ay mbir la de, ay mbir la.
Waaw, léegi ngeen xam seen bopp rek. Lii mu wax moom dafa mel ne am na ñu muy waxal daal, man comprendre naa daal. Dafa mel daal ñiy jiite réew yi àdduna yi daal, dafa mel ne foofu muy wax moom lay waxal daal, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Xanaa xamoo Cheikh, gis nga man ci gi ma gën a sawar mooy ki jaaxle.
Ki jaaxle dem fu ne ba ñàkk yaakaar, waaw,
Waaw, ba ñàkk yaakaar, wala ki nga xam ne dafa ñëw taxaw ne kenn mën lu ma dara.
kenn mënulu ma dara, yooyu ci nga ay.
Waaw, waaw, ñooñu saari nit yooyu Cheikh boo ci amee andil ma.
Waaw, ah, ñi di gëmadi yooyu noonu.
Ñi nga xam ne maanaam fi ne dem nañ ba jàpp ne ñoom fi mu nekk nii waruñoo mën a am dara ci seen dund, waruñoo mën a réussir dara ci seen dund, dem ba xadd ci seen dund, jàpp ne ñoom seen àdduna moom daanaka deewalee di gën a dund.
Waaw, ñi xaddi ñi daal. Waaw, waaw,
Andil ma ñooñu Cheikh, ma samp leen te kenn ku nekk def ci ñoom loo xam ne àdduna bépp danañ leen dégg.
sampan tekki dara. Ah, la ilaha.
Waaw, waxuma la ki am ba noppi, ndax ki am bu xasee ñëw dañuy jàpp ne am bee tax, waaye man ñi ma gën a soxla mooy ñi amut, ndax parce que Cheikh bi ñuy waxtaan ci wàllu jotaay bi, wax naa la ne man sama yitte mooy jariñ jaam ñi, fex ñëpp jariñu.
Waaw, jotaay jëriñ jàmm ñi. Waaw, loolu mu ngi noonu. Moo tax yaa ngi doon daw feeñ gi ay wax yi la ci nekk. Man lu teraanga bu nit di am, am naa ko bare ma feeñ fii ñu yeb ma mën a la mucc ci wax nit ñi ma munul ñàkk. Boo génnee boo génnul dinañ wax. Te man nag ñi may seetaan bëgguma nit toog fee di critiquer naan sa gaay yi sa gaay yi, te damaa bëgg ku am xam-xam boo mën a jariñee nga ñëw génn. Boo génnee bu dee am na junni nit ñun lor, yow nga jàpp ci ñi leen dimbali. Loolu laa soxla rek. Man moo tax ku may kii dama lay laaj ba dugg sa caay ba mel na lu lay sonal, mais lépp rek pour bëgg ku ñàkkoon yaakaar xam ne yaakaar dekki na. Incha allah
Incha allah, te Cheikh fii sax yaakaar du fi tasee incha allah.
du fi tase. Incha allah, comme yow commerçant bu daanu te mën nga ci dara yëkkatiwaat.
Déggoo li ma la wax Cheikh, ku amul dara ci laa gën a sawar ci ku am. Koo xam ne amoon nga ba amatoo, wala koo xam ne musoo am dara, wala ku bëgg am dara.
Waaw, waaw.
Cheikh, am na lu fi ne de, am na lu fi suñ borom def loo xam ne maanaam waxuma ko ngir ndamu, waaye dama koy sant Yàlla ci yëg gu ma ko yëg ak xam gu ma ko xam, ak it di ci def jamono ju nekk suñ borom di ma ci wuyu.
Kon daal mën a déggee non nga ci wuy. Yow loo tële, loo tële
Xanaa lu Yàlla suñ borom narut.
lu mu nar faj da nga koy def,
Waaw, faj danañ faj, waaye nag ci ay anam la ñuy fajee, ndax jëluñu ko 100% di ko def.
di ko def.
Waaye nag bépp tawat bi yoo xam ne nit ki dal na la ak ju mën a doon, nañ ci déggante rek. Bu dee loo xam ne it war nañ cee mën a sóobu, dinañ ca sóobu, te buñ ca sóobu suñ borom dina ci may ndam.